Hésité, xaw naa hésité sax pour bañ koo jënd. Mu ne ma waaye xam nga rek bëgg bëggee sama jëkkër rek moo ma ko jaral. Mu ne ma waaye guddi boobu man ak monsieur yëpp hôpital lañ naroon fanaani. Ma ne ko ndax la? Mu ne ma parce que dama utiliser astuce de femme boobu.
Astuce.
Mu ne ma naam. Mu ne ma maanaam tàng tàng bi mu sentir ci jëmmam moom ak métit bi mu sentir, nee na musul gis lu mel noonu. Nee na butitam mi mel ni lu ñuy bëgg xar. Mu ne ma monsieur nag waxaalew ma ko, man ak moom ku nekk jaar na la di bërëmu ndax métit. Mu ne ma métit bu toll noonu kenn mënu la ko Mënuñu woon génn la nuit, mënuñu woon expliquer qu'est-ce qui se passe dans la chambre, maanaam ci biir néeg bi lan moo xewoon ba loolu noonu dal la.
Astafurlah.
Mënu ma ko expliquer, monsieur mënu ko expliquer. Ku nekk dangaa bankoog sa doole, tëdd ak sa métit ba bët set. Mu ne ma bàjjen Mati, astuce bi bu yemoon foofu mu neex. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dama maanaam si suuf dafa chauffé wu tellement que su doon dem di tuur ndox, nee na affaire bi day métti ba.
Am na koo xam ne balaa ki ya yeggali dogguma ko, waaye Yàlla bu ko dee dog, affaire bi góom la ko def. Man ni ci sama téléphone bi maa dee subaana ma billaay wallaay taalaay te macha Allah, ni ma doon defee noonu vidéo rek, Yàlla defal ma ci ma ñu fay ma ci benn publicité boo xam ne à travers du ministère de la Santé. Kon sant Yàlla rek war naa mo looloo gën a yokku tax may taal sama live bi guddi gi di waxtaan ak jeeg ji, di sensibiliser nit ñi. Ndax bu ñu demee ba naan influenceuse wala di naan borom tur, lu ñu kaf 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 kaf, parfois ñu toog waxtaan ak yéen ci lu bari. Waxtaan ak yéen ci lu bari mooy lan? Muy seen wàllum cër, ndax cër dafa foor. Imaginer yow nga dem ba sa cër di am góom te mënu ko wax. Bëri na fi ñoo xam ne barki Seydina Mohamed seeni cër day am góom. Moo tax médecin yi, macha Allah, chapeau à vous. Médecin yi, yéen a baax, yéen a am sutura, chapeau à vous. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Képp kuy médecine, jàmbaar nga dëgg. Yéen nag ñi nga xam ne dalu leen, dama leen koy digal encore une fois, maytu leen astuce yi ngeen di def ci seen kanam. Néew ma nag bu kenn jonge. Sénégal lañu ne ku jongewul sa jëkkër du la nopp, ku jongewul. Ndax lii may wax rek sànq, femme bi dugal nañ ma ci groupe bi, ñu ngi may waxtaan ak man, di ma leeral, di ma xamal. Yaa ngi dégg, ndax ñoom balaa ñu laa jox contrat dañ lay jàngal, xamal la nga xam li ngay wax, xam boo toogee sa écran lan ngay wax, xam boo toogee jàkkaarloog même bu dee benn nit a lay seetaan lan nga koy wax. Ndax ñoom dañoo gis rek man te dama doon kaf rek de, dama doon kaf rek naan bàyyi leen astuce yi, bàyyi leen lii, bàyyi leen laa, bàyyi leen lee. Ñu gis ko, woo ma ci sama numéro commercial yi, jot sama xale bi, sama xale bi jox leen sama numéro personnel. Ñu ne ñun waa ministère de la Santé la, ñu la gis fan yi ni ngay sensibiliser te lii on l'aime bien. Yaa ngi dégg, man tamit man jox leen ay propos ne leen fan ngeen nekk, ndax am naa ay link yoo xam ne en travers de francophone la, macha Allah, te ñooñ mën nañ may ay pousse-pousse, ay couche, ay lépp loo xam ne wàllum aide la. Yàlla man tamit may na ma don boobu, ñoo xam ne Paris la ñu nekk, macha Allah. Ndax réew boo fi nekkee danga ciy jariñ dara. Mun ma ah yow de Mamy Cobra jàmbaar nga, macha Allah, ndax yooyu man ko link boobu yëpp Yàlla may nañu ko. Ñooñu nga xam ne chaque année liñ fiy indi ci ay don day mat presque 1 milliard. Ay tubaab lañ, waa UNICEF. Loolu Yàlla xamale nañu ak ñooñu. Ma wax ko tamit femme bi, femme bi daal di may expliquer, waxtaan ak man, ñu waxtaan diisoo. Mais démb ba ñu demee, barki démb ba démb la, waa démb bañ toogee, macha Allah, di waxtaan, mais dama tiit ci àddina. Après mu ne ma am na image yoo xam ne dama la koy envoyé, mu envoyé ma ko, mais boo ko ubbee benn yoon nga koy xool. Yaa ngi dégg, léegi loolu yëpp mi ngi dal ay jigéen ñu fi nekk te rus nañ koo wax, te ñu ngi koy woyaale te kenn xamu ko. Dañuy dem ba am infection, seen kanam di am ay góom, te lépp lu leen koy waral mooy astuce yi, ah, ak ñi diw li am forme, xam nga yooyu noonu. Te lépp lan moo leen koy waral? Sëy. Kon lan moo tax ma toog di leen sensibiliser, di wax ci loolu? Naam nag wax ñi du teggi newu, ndax boo waxee awra ñu ne kii dafa bëgg awra. Bëgguma awra, dama bëgg sama waa dëkk, tubaarkàlla, macha Allah, muy Sénégal benn dëkk, maanaam benn dëkk ñaari gaar sax, ndax dama am Thiès benn dëkk ñaar, muy Sénégal njaay ñi nga xam ne macha Allah fa lañ juddoo, yaroo fa, màggee fa, tettee ñu tettee ñu fa, ñu tekkee fa. Bu jeeg ji deewee ñun fu ñu jëm? Ndax jeeg ji ñooy jënd suñuy bagaas. Bu jeeg ji feebaree dootuñu tal suñu jënd bagage yi ñuy jaay ndax di faju. Bu jeeg ji feebaree dootuñu tal sëfa bi may jaay. Bu jeeg ji feebaree dootuñu tal dàll ak saag ak pochette yi ñuy jaay. Kon damay ñaan Yàlla jeeg ji di wér, di am jàmm, di am salaam, di am yaa salaamu. Moo tax may ñëw di toog di waxtaan ak yéen ci lu bari, ndax man waxtaan bi may waxtaan ak yéen mën naa ñàkk, ndax man damay jaay, damay liggéey.
Damay liggéey, damay jaay. Su ma neexoon sama jaay moo may intéressé, mais sama jaay du ma intéressé, ndax man dama am benn public bi. Public bi ma am mooy Sénégalais yi bëgg nañ ma, am nañ fuñ ma teg. Même bu dee ñaari nit dañ may seetaan, te bu dee ñaari nit, jàppal ne kenn ki ku jigéen la. Kon dinaa la sensibiliser ba nga xam ne yow di nga mën a mucc ci cancer de l'utérus bi, ndax mi ngi def ravage bu doy waar, ravage bu doy waar. Dëgg la nag, kaf neex na, reetaan neex na, waxe dof neex na, ma taxaw feccal leen neex na, mais tubarkalla, macha Allah, bu fulla jotee damay toog waxtaan kook yéen ci njekk ak teraanga ak fulla ak fayda, ndax dee ak dund du benn. Dund neex na, dee kenn xamul lan la. Te gis nga ñu bëri ngi feebar, ñu yaakaar ne ay cancer du sein lañ am wala cancer de, fekk cancer de l'utérus lañu am. Te li leen koy indi lépp benn affaire bi la, mooy astuce yi ngeen di utiliser. Da ngay gis jigéen yoo xam ne dañ leen di def góom, def leen ñii mu def leen ay infection, ñii mu def leen ay dootuñu mën a jur. Nit a ngi fi toog mënatul a jur, mu yaakaar ne moom dafa fatt wala jëkkëram mënatul a am doom, fekk astuce yu muy utiliser ñooy dem ba fatt butitu njurukaayam. Lii may wax nii nag dama ko xam, ndax macha Allah, tubarkalla, am na yoo xam ne surtout ma leen ko wan, ñi ngi may envoyé texture yi, jàng naa, mën naa lire, yaa ngi dégg, ñu envoyé ma texte yi, may lire peu à peu, benn par benn. Bu ma ñibbee, incha Allahu rabbin, ma dem ministère, ma dem fee nu mu tuddati Dakar, signé ak ñoom sama contrat, defal leen publicité bi, def ci ay vidéo, def ci li ci war, sensibiliser nit ñi, ndax même buñ ma fayul woon dama koy def pour sama dëkk, ndax sénégalais laa. Du ma congolais, du ma togolais, du ma ivoirien, du ma gambien, du ma malien, tubarkalla, sénégalais laa. Kon su ma gisee dara di dugg ci sama réew, mu xam ne ma xam ne lii baaxu fa, am naa droit tool taal sama écran, bu kaf jeexee, reetaan jeex, ma wax ak ñoom fulla ak fayda ak lu ñu mën a dégg. Ndax Sénégal loo ci gis ñu bëri jeg ji sëy lañ, ñu bëri, ñu bëri, ñu bëri am nañ jëkkër. Léegi boo amee jëkkër, man ma yor sama bitig di jaay ay astuce, xamoo astuce bi fu mu jógee. Da ngay gis ñoo xam ne seen astuce yi Mali lay jógee, Guinée Conakry, Bissau, fu ne, doo xam lan lañ ko mélangé, nga ñëw nga def ko ci sa kanam, après mu jox la feebar boo xam ne pour nga amuloo fajoo problème la, dafa metti, dafa metti. Encore une fois, wàññi leen astuce yi. Terew ma kenn nag astuce, ah, ku mu neex jëlal sa astuce, ku mu neex jëlal sa mant nga saañ, mais dama leen di wax conséquences yi ci nekk ba ëllëg yéen boo leen koy utiliser, ku ci war a utiliser biteel, di nga jël xaaju biteel, xaajaat ko, nga xaajaat ko, nga utiliser ci tuuti, ndax jonge nag moom fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Jigéenu Sénégal lan lañ ko xamee? Taal cuuraay, takk fer bu neex, sol string bu baax, diw say xott ba mu briller, bu guddi jotee nga bégal sa jëkkër. Loolu lañ xamee jigéen Sénégal, yaa ngi dégg. Kon loolu noonu mënuñu leen ko tere, mais yi ngeen ci def te xamoo leen ko, defaraloo leen ko seen bopp, du ay bio naturel, bu leen ko ci defati, c'est pas sûr. Da leen di jox ay maladie yu métti yoo xam ne doo leen ko mën a faj. Te ay jigéen ngeen, jàmbaar ngeen, te sëykat ngeen, sëy rek ngeen bëgg. Ndax ku dem ba jënd yenn astuce yi, bëgg nga bëggal sa jëkkër, bëgg nga satisfaire sa jëkkër, bëgg nga sa sëy neex. Ndax jigéen Sénégal dafa bëgg lu neex jëkkëram. Da ngay gis koo xam ne feebar bi da koy dal ndax lu neex jëkkëram dong la doon wër. Defoo leen ko pour da ngeen a cagga, defoo leen ko pour da ngeen a bon, defoo leen ko pour da ngeen a ñàkk fayda, defoo leen ko pour da ngeen a bëgg lu bon. Non, da ngeen ko def ndax da ngeen a nopp seen jëkkër, bëgg seen jëkkër, bëgg seen jëkkër am satisfaction ci seen jëmm yi. Kon léegi man mi nga xam ne seen rakk, seen doom, seen xarit, seen mag, seen tante wala seen lu ma mënti doon ci yéen, dama leen di sensibiliser ci lu tuuti rek. Mooy même bu mënul naturel, lépp looy def, def ci tuuti ku ko mun tabax. Ndax am na ñoo xam ne boo waxee dañ naan yow yëpp toppal ma kii man, baal ma kii man. Pourtant yaa ngi naan baal ma kii, te kii li muy wax njariñ la, li muy wax sa njariñ la. Barki Seydina Muhammad, man daluma, dalul keneen ku ma xam, mais dal na ñoo xam ne tey jii mënuñu ko wax. Bëri na jigéenu Sénégal yoo xam ne ñu ngi xëy chaque jour di dem hôpital. Bëri na jigéen Sénégal yoo xam ne mënuñu am doom, ñu jàpp ne seen jëkkër la wala ñu jàpp ne ci ñoom la, fekk du ci ñoom. Ci astuce yi nga xam ne tey jii mooy moom la ñuy jaay, ñu koy utiliser, di ko utiliser, moo dem ba fatt seen lu bari, te da leen di jox cancer, te cancer bi mi ngi ravage. Du ma leen ko rus a wax, astuce yu bari day joxe cancer. Sëy neex na, waaye wér-gu-yaram da koo gën a neex, jàmm da koo gën a neex. Feebar yi bari mi ngi koy joxe, ngeen yëg ko, ngeen ñàkk ko yëg. Góor ñu bari ñi ngi am ay feebar, macha Allah, tubarkàlla, ñi ngi feebar, ñu yaakaar ne seen feebar feebaru naxa sa xand rek la. Seen biir yi di metti, seen wet yi di metti, ndax affaire yi nee nañ si sidit lay jàpp. Su jàppee sidit boobu, maa ngi koy jàng, Su ma demee ñoom ba li ñu bëgg ma publicité leen ko ak li ñu bëgg ma wax ko, su ma demee ba mokkal ko, incha Allahu rabbi, caméra yi day tàkk, ma toog wax leen ci li ngeen mën a dégg en tant que influenceuse, en tant que nit ku nekk ci réew mi, bëgg réewam baax rek nag. Ndax ba ma koy def boobu, dama ko defoon noonu di vidéo, di kaf, di ko foowee, di ko reetaanee, mais boobu xaw ma woon ne vidéo bi dina yegg viral ba ay ñoo xam ne ci wàllum santé la ñu nekk woo ma pour jox ma benn publicité boo xam ne dina vaut ay millions. Ba loolu boobu xalaatuma ko woon, xalaatuma ko woon. Te incha Allah après màggal gi di ngeen gis lépp bu neexee Yàlla, te dinaa ci def man sama kénta lay kattan. Nee naa leen ñooñu, même boo leen ma fayul sax, dama koy def ndax sama dëkk, dama koy def ndax Sénégal, dama koy def ndax man du ma beneen xeet, man xeetu Sénégal la. Kon maytu leen astuce yi. Kenn terew leen a noot seen jëkkër, kenn terewu leen a defar seen jëkkër lu neex, mais ak na ngeen koy defee na set. Ay règle douloureux nga jël ko di ko nacc fi mu toog, di ko jox góor muy naan, loolu bon la. Noot ni ngay nootee sa jëkkër mën nga ko nootee neneen, mais astuce yu bon yooyu noonu ak sidit nit ñi léegi wératuñu, ndax ceeb bi baaxatul, diwlin bi baaxatul, dara baaxatul. Man su ma namee noot sama jëkkër, ndax man tey bu ma amee sama jëkkër dama koy noot. Man Mamy Cobra damay noot sama jëkkër pour mu gën ma nopp. Fu ma xam noot bu baax boo xam ne, mais ci kaw mu set. Su ma gisee nopp bu baax boo xam ne su ma ko defee nii sama jëkkër nopp ma ba dof, dama koy def, mais ci kaw lu set. Mais du ma jël ay règle douloureux di ko def ci ay boisson, du ma ko def. Du ma jël ay loo xam ne lu bon la tey jii, loo xam ne lu salta la, loo xam ne tey jii xel nangu ko, ma di ko def ci lekk naan maa ngi ko koy jox. Boobu nopp man duma ko def. Indiwaat leen seen xel yi, indiwaat leen seen xel yi bu baax. Ku bëgg sa jëkkër wér, toppal li rafet ci wàllum lekkam, wàllum naanam. Jigéen boo setee rek nopp nañ la, jigéen boo setee rek nopp nañ la. Mais jàpp sa jëkkër, astuce ko, noot ko ba biiram funki. Ñu bari seen jëkkër yi dañoo ne ba seen biir funki, seen cër yi di ndaw. Li tax seen cër yi di ndaw, seen biir yi di funki, ndax seen butit yi ci seen biir yi mooy màgg di lekk seen awra yi, ndax tellement intoxication, affaire yooyu ñu leen di jox, affaire yi ñu leen di jox mooy màggal butit bi nga xam ne lépp lu yàq-yàq fa lay loose wu. Seen biiru jëkkër yi di rëy, di gonflé wu, ñu yaakaar dañoo seen xel dafa dal, dañoo am yaram. Amuñu yaram, ndax lu ñuy lekk moo baaxul, li ñuy naan moo baaxul. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy surcharger seen jëkkër yi ci yu bon ba seen jëkkër yi seen biir yi day toll noo xam ne maa dee subaana ma, te loolu day wàññi cër, day wàññi cër. Médecin yi jàmbaar lañ, ah, jàmbaar lañ, ñu ngi def lu ñu mën, mais cancer bi fi mu toll nii, fi mu toll nii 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 nii, li ko am ci sénégalais kenn xamul li mu toll. Man Mamy Cobra maa am fitu taxaw wax ko, te dama koy wax, ragaluma ko. Ñu bëri ngi cinq see takku or dem dikk, macha Allah, tubarkalla, di wëyaaleeg moom te nit du ko xam. Te wér lu ko jëndee jar na ko, wér lu ko waay jëndee jar na ko. Bëgg nga sa jëkkër, nopp nga sa jëkkër, xoolal li baax. Man su ma amee sama jëkkër, mën naa dem ci sëriñ bi ne ko nootal ma ko, mu nootal ma ko. Boo dee ma fas sama ndigg, ma fas sama ndigg. Bu dee lu may takk la, ma takk. Lu dee lu may sangoo, ma sangoo. Mais kenn du ma jox loo xam ne dama koy jël di ko raay, c'est pas sûr, dafa wóorul. Te léegi nit ñi, macha Allah, kenn wératul, kenn kenn wératul. Man su ma amee sama jëkkër, damay jënd sama jaljal yi, dëgg la. Damay jënd samay xeetu parfum yu neex, dëgg la. Damay def lu ma neex, damay xool astuce yu baax yoo xam ne day neex, mais yoo xam ne lu may diw man Diallo dama ko def, ndax lii ma gis ci sama téléphone bii duma ko def. Te xam naa li ma gis nii, vidéo yi à la fur et mesure dina commencé ñu koy dugal, ndax nit ñi, ndax sénégalais lu mu gisul du ko gëm, lu mu gisul du ko gëm. Kon maytu leen, maytu leen trop, maytu leen bu baax les femmes. Wax ji góor ñi moomuñu ko, jigéen ñi ñoo ko moom. Maytu leen bu baax. Yéen ñi demandé dinaa leen jël. Ah, waaye di ngeen xaar tuuti ba ci kanam ba ma wax li ma bëgg a wax ba pare. Yéen ñi bëgg a, yéen ñi nga xam ne yéen jigéen ñi ci kër yi, yéen a gën a yokk tax may wax, ndax góor ñi billaay wallaay, boo feebaree dañuy seeti sa morom. Ñu bëree ngi am xet, di am ay infection, fekk yooyu moo leen koy yóbbee ay astuce. Infection mën na normal ci nit, mi ngi mel ne tey man ma am infection, Damay dem hôpital, jënd sama benn gel de douche, raxas sama kanam, après ma dem sama yoon. Mais am na ñoo xam ne infection vaginale lañ am. Infection vaginale lu metti, parfois day jàpp seen ñaari fàllare yi, wala parfois mu jàpp seen bopp bi muy metti te duñ ko xam. Da ngay gis jigéen joo xam ne dana man mettitu bopp daf ma sonal, te fekk ne am na infection boo xam ne mi ngi dox ci yaramam. Nit lu mu xamul rek xamu ko. Dee leen dem hôpital, dee leen saytu seen yaram, dee leen xool seen bopp, dee leen am seen hygiène. Gis nga, bu mettitu boo leen amee mettitu bopp sax, na seen xel ñaaw. Boo leen amee mettitu tànk, na seen xel ñaaw, ndax lépp ci yaram la. Mën nga def dara sa ween, mu résonné ci sa tànk, ndax sidit bi nekk fii, fii la koy jëlee. Yaram moo doon loo xam ne lu garaaw la. Duma médecin nag, mais incha Allahu rabbi, lépp lu ma leen war a faram fàcceel, tegal leen ko ci table bi, dinaa leen ko defal en tant que influenceuse internationale nag, tubarkalla. Di leen wax li baax, li bon ma jël sànni fee. Bu kaf jotee ma kaf ak yéen, bu lëmbal jotee ma lëmbalal leen, ndax man li leen neex man moo ma neex, li ngeen bëgg moom laay def. Soo leen ne Mamy Cobra yemal fii, wala tey jii su ma doon wax tey jii li may wax neexu leen, bu boobaa damay arrêté. Mais mënuma taal sama live dëkk ci chaque jour di wax waxi dof, di def yëfi dof, te après ma gis benn affaire boo xam ne tey jii mi ngi yàq sama askan wala mi ngi yàq sama réew, ma toog di xoole noonu, topp ci yëfi dof yi. Déedéet, yëfi dof yi bu ñu koy def pour bégal leen la, ndax da ngeen di stressé, ndax ñàkk dafa metti. Da ngay gis koo xam ne du yor dara, day banque, énervé, mer, mu gis nitam mu yor loolu, mu mer, xolam du neex. Mais bu ubbee TikTok ba gis Mamy Cobra, wala mu gis keneen ku mel ne Mamy Cobra, wala mu gisaat keneen ku mel ne Mamy Cobra, ñu koy reetaan, loolu day am lu muy soulager ci moom, ndax nit nitay garabam, te nit nit a koy faj. Yaa ngi dégg? Te àddina moo nekk loo xam ne stress su léegi dafa bari, ndax sar si metti na, kër yi metti na, dund yi metti na, lépp seer na, àddina metti na. Dangay ut doo am. Ki tëdd utul, lijjantiwul mu am. Yow miy ut nga dem dem ba jommi ne man chaque jour ma xëy di uti, aw ma. Kii tëdd di am. Léeg-léeg nga ànd ak nit mu raw la, léeg-léeg nga ànd ak nit mu gën la, léeg-léeg nga ànd ak nit mu wér wéroo. Dafa àddina moo metti, y a des hauts, y a des bas. Yàlla day def lii fii, def lii fii, def lii fii. Kon tey jii, macha Allah, bu ñu ñëwee nii toog suñu kanam écran yi ba kaf ak yéen, reetaan ak yéen, dinañ ci waxtaanaale ak yéen tuuti ci loo xam ne lu leen di jëmale kanam la, ndax nit njariñ li nekk ci sama bopp bi dafa bari. Ñu bari nag dañ may jàppee dof, ñu bari dañ may jàppee fol, ñu bari dañ may man moom foofu laa gën a sante Yàlla. Man ñu bari dof dañ ma jàppee man, moo tax sama àdduna dafa neex. Loo wax dañ naa la ma yow bàyyil ma dof bi, yow bàyyil ma kii, kii wérul, bàyyil ma kii. Te yow li ci sa mémoire buñ ko génnewoon mën nañ ci bind livre. Barke Seydina Mohamed, li ci sa mémoire bi kenn xamul lu mu toll. Yow bu ñu la joxee réew sax mën nga ko diriger, mais tellement yow xëcc nga dof, xëcc nga kaf, xëcc nga ree, ndax loolooy doxal sama système de business. Sama business loolu koy doxal. Tey bu ma ñëwee taxaw ambiance ree, nit ñi xoolaale sama greffage, nit ñi xoolaale sama greffage jënd, mais nit ñi ñi ma jàppee daf, mais man maa ngi doxal sama business. Nit ñi ñi ngi reetaan, mais teewul maa ngi ci am Yàlla di ci amaale xaalis, mais du ma déraper. Parfois nag dama daan déraper de trop, mais loolu la woon la woon ni na du léegi, ndax Mamy Cobra moom koo ko xam xam ko ci ambiance. Man dama neex, man bañu ko wéru ma. Man ne man dangay wax ak man sax ma jékki-jékki taxaw fi ma taxaw di lëmbal wala di fecc. Sànq noonu laa def, ma dem. Xam nga dama man waroon naa ñibbisi depuis barki démb. Fi mu toll nii dañ maa buuxalaat sama billet, fayal ma, ma fayaat hôtel nii. Dama fayaat hôtel sànq, gis nga, dama fayaat sànq hôtel boro fee tëddaat benn 2 jours, ndax damaa dem sama commande yi parewul ndax.